Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamaaleykum 100% sport, ñi ngi leen di bëgg waaye tamit di leen kontaane ka ziare ka safoo ka ndamoo fii ci albuqaatul mubaraka, place bu barkeel bi fii la nuyoo gi di lambe 100% sport A, 100% sport B, 100% sport number one number two. Kon nag dimanche le 15 octobre 2023 ñu fas yéene ñëw nag jukkil leen xibaar yi, di ko doore nag ak suñu entraîneur de Aliou Cissé le Rastaman. Kon nag conférence de presse bi nga xamante ne bii moom la ñu lay taayal suñu diggante Cameroun, nga xamante ni kon les Lions de la Teranga, suñu gaynde kat ñoo fas yéene laale ak les Lions indomptables, mu di gaynde Cameroun yi nii kii suba ci àddina ji incha Allah, mu nekk nag match amical. Kon nag ci boobule conférence de presse Aliou Cissé ba nga ca naan ci continent Afrique di au début ci ndorteel bi mën nga doon favori, waaye à la fin fa mu mujjee mooy lan, France daal lu xidde. Loolu moo tax il faut nga pare ci mboolem côté yi, waaye tamit waajal équipe bi ci mboolem côté yi ngir rek tamit Coupe d'Afrique des Nations bi suñu diggante ak Gambie de suñu premier match ñu daal di koy fexe jouer ci na mu gën a baaxee. Kon nag bu ñu minimiser, bu ñu ñàkkal solo, bu ñu xeeb benn équipe, bu ñu xeeb dara dara, bu ñu xeeb tamit match boobule, vraiment bu ñu xeeb kenn. Daañu dem ci coupe du monde, ci Coupe d'Afrique des Nations boobule ànd ak confiance bu mag a mag, waaye tamit ànd ak humilité, maanaam daal fexe tamit wàcce suñu bopp nag, wàcce suñu bopp, lu ñu gëm-gëm suñu bopp tamit gëm ne kat football tout est possible, ba tax ba lu ñu mën a joxe rek ñu joxe ko. Scandalu crédit Vinicius Junior ak Neymar Junior ndax mu ne doon nag njeexintal wala sax doon luy indil problème crédit Vinicius ak Real Madrid 100% sport. Kon nag malgré que ni source bi mi ngi bàyyi ko nag ci journal Mundo Deportivo nga xamante ni nag bëriwaana lu muy indi ay xibaar yu ñeel joueur Real yi, mu nekk ay xibaar yoo xamante ni wérul, waaye daal ba fii mu ne 100% sport bi la xibaar nag ñu daal di génne ko génne moo di bi la xibaar ñu koy wax Balde, nga xamante nag dafa jagoo rek lu jëm ci affaire brésilien yi 100% bi nga xamante ni jàpp nañu ni moom nekk na benn source bu dëgër vraiment. Te nag Balde mi ne dafa daal di génne nag scandale boo xamante ni mi ngi xew woon ci biir équipe nationale Brésil bi ci njiital ku ci mel ne Neymar Junior ak Vinicius Junior. Kon nag bi la xibaar dafa wax Neymar ak Vinicius ak Richarlison seen guddi ginnaaw ba ñu defee match contre Venezuela ñu ngi ko passé woon ak ay jigéen, ay xale yu jongoma lool tubaarkàlla. Kon nag mu am ay vocaux, maanaam ay vocal WhatsApp yoo xamante ni kon dafa fuité nag daal di xam ne Neymar Junior moom mi ngi àndoon ak ndaw si la di Rebecca, Vinicius àndoon ak crédit Letesa, waaye tamit Richarlison àndoon ak crédit Rita Lopez. Kon nag bu ñu xoolee ci suba sa Rebecca waxoon naa leen ko ci bëccëg te moo di image yi génne nañ ko muy quitté hôtelu joueur yi mi ngi noonu. Kon nag tamit bu ñu xoolee vocal yi fuité dafa daal war a ni joueur yi la vraiment googale guddi nag ñu ngi ko dund ak yi la jongoma, te nag sàngara sax ma nga ne woon bay gars yi dañoo naan bay xuy xuy, te ba léegi mu am jongante bu am solo bu leen dese seen diggante, maanaam bu ñu war a daal di jouer, waaye tamit am yeneen mission yu leen di xaar ak seen club. Lu jëm ci bureau Neymar moom du ñu néguleet, ndax Neymar moom yu ni mel moom ca dëgg-dëgg moom buñ ko waxee daanaka du xibaar. Waaye nag catastrophe bi nag dafa jëm ci joueur Real Madrid bi la ak club bi nga xamante ni bii du yërëme, waaye tamit du jéggale erreur yu demee nekk ñi ne Vinicius Junior nag ginnaaw bi le scandale nekk na koo xamante ni nag vraiment direction Real bi duñu bàyyi yëf yi mu jàllee noonu le, te nag bëri waana loolu mel su amee ci joueur Real réaction bu dëgër bu sérieux bu am doole nag moom mooy ñëw dal ca kaw joueur ba nga xamante ni sax soo moytuwulee moom ca ngelaw la la jëm te ndox ma la jëm de, comme li nga xamante ni moom xewoon rek ak coowal Ozil la ak James Rodriguez nga xamante ni ay xibaar dafa daal di génnoon di xam ne kat ñii maanaam dañ doon nekk di foog nelaw daal duñ ko def nelaw, maanaam jëmmi nelaw lañ du def, dañuy fas yéene xoole ba seen wicci. Loolu sax gënoon a tax ba seen continuer ak Real daal di am gàllankoor. Kon nag direction Real bi daal ñoom dañoo soxor lool ci jëflante ki dem rek ñi le mi ngi doon précisément nag ci diggu championnat bi ñu nekk ñi le, te nag li ni man ñu nu su amee nekk lu officiel lu wér, tontu bi nag bu bàyyi ko ci presse espagnole bi ak direction bi loolu moom lu leer la tey dana am ci fan yu ñu nekk. En tout cas kon ñu xaar gis évolution yi nu muy demee. Def naa leen ci ay erreur avec Bayern Munich. Kii la di Julian Nagelsmann, ex coach del Bavaria Bayern waaye sax actuel coach del Mannschaft, kon nag daal di yëkkati kàddu xam le ni vraiment jamono ji muy nekk ak Bayern nag defoon na erreur, juumoon. Espagne moo ñu yeggee kàddu ma nga naan ah amoon naa temps ngir xalaat tuuti, waaye tamit xalaat ci mbir yi nga xamante ni xew na ci Bayern. Xam naa ne def naa leen ci ay erreur ci Bayern, te it xam naa ni def naa ay mbir yu baax ca Bayern tamit. Vraiment mbir mi noonu la fa demee, lii mooy cas bi, waaye il faut rek ngay daal di améliorer comme joueur yi, yow tamit comme entraîneur.
C'est important ngay def leen ci ay erreur, waaye tamit soo juumee lu am solo la tamit nga bañ a defaat même erreur boobule, même njuumte googule. Sama liggéey nag fi mu ne nii mooy ma taxawee loolu le avec Allemagne, waaye tamit may tene ko ay erreur. Le club de Catalunya Barcelona daal dina war a nag dafa bëgg a recruter joueur allemand bi la nag di Florian Wirtz, milieu terrain Bayer Leverkusen bi la. Kon daf ko bëgg a recruter ci été bi ñu dëkk mën, waaye nag njëgu joueur bi mu ngi toll ci 100 millions d'euros. Noonu daal la ko clubam daal di xayma ni ku ko bëgg kat 100 millions d'euros lañ koy daal di jaay. Loolu nag tax ba boobu la transfert daanaka mën nañu wax ni lu xaw a mënul nekk la pour Barça, nga xamante ni saa si bi nag dafay souffrir financièrement, waaye tamit am ay bor ak yeneen ak yeneen. Kon nag ci Allemagne tamit am na beneen club bu ko fa bëgg a recruter, moo di Bayern Munich. Bayern tamit war na ne dafa bëgg a recruter joueur bi lay saison prochaine ngir rek daal di gën a yokk ci dolli ñeex nag ci lii di milieu offensif am. Kon nag 100% sport crédit Florian Wirtz daal dina jar. Xibaar bu neex di bonne nouvelle pour Barcelona laata seen diggante ak Bilbao. Kon nag Barça jot xibaar bu neex laata seen diggante ak Bilbao, mu nekk jogante bi ñu fas yéene amal le 22 octobre ci La Liga Santander. Mundo Deportivo nag du ñu xamal ne que Lamine Yamal pare na pour daal di jouer nag ci boobu la jogante. Kon nag wér na plek, nee na kéng ci blessure bi ko daal di xañoon sax mu jouer ak La Roja di équipe nationale bi ci trêve internationale yi ñu nekk nii. João Félix 100% sport. Kon nag joueur Barcelone bi, le jeune portugais nag daal di yëkkati gàddu, xam ne ni kat vraiment jëmmi rejoindre gi mu rejoindre Barça mbégte rek la ci amee ak xol bu sedd. Kon nag mu nga naan maa ngi am mbégte lool ci Barça, di def nag benn moment bu neex lool ci sàppay Blaugrana yi. Li gën a jafe ci li may jaamaloo nag mooy garder niveau bu baax bi may amee, te nag chaque jour damay liggéey ngir conserver ko, ngir téye ko, garder ko. Saa su ne may jéem di améliorer sama performance, waaye tamit jooyanti côté yu négatif yi nekk ci sama jeu. Ba tey rek ci équipe nationale La Roja yi, kon nag presse espagnole bi nag tàmbali di wax ci objectif principal bi nga xamante ne nag moom la équipe bi war a daal di def ci xelam ginnaaw bi ñu qualifié officiellement jëm ci Euro 2024. Kon nag càmbarkat ak saytukat yi daje ci ne objectif principal bi kat moo war a nekk rek fexe teg seen loxo ci trophée Coupe d'Europe bi, mu nekk nag quatrième trophée ci taarix équipe nationale bu Espagne bi, ndax Espagne kat am na lépp li nga xamante ne bii ay paramètres la yu ko mën a may mu daal di réaliser nag lu ni mel grâce à réalisme bi nga xamante ni bii entraîneur bi di Luis de la Fuente daal dina ko amee, nga xamante ni moom vraiment moo xam ci système bi muy doxalee joueurs yi wala boog ni muy doxalee ak adversaire yi, nga xamante ni moom li am solo mooy gagner rek. Joueurs yi mu def seen bopp ni leen gagner rek, waaye tamit adversaire yi xataa sax léeg-léeg boo ñëwee indi ko alxatiir fa muy mujjee ak yow mooy gagner la. Loolu mooy réalisme. Kon nag 100% pour ñu ni Espagne daal moom lajjul benn yoon nag ci qualifié Coupe d'Europe depuis édition atum 1992 ba suñu joon Yàlla dajale Europe buñ fi teg rek nee na fanaam daraame mi ngi noonu. Kon nag 100% sport mi ngi mujjoon a gagné sax Euro 2012 moo ci tegal loxo. Vinicius Junior, le jeune brésilien, l'espoir del merengue, gonek Baye Jëli gi, Baye Jëli Couture, borom ciseau d'or bi la, borom atelier sëb Serigne Fall Couture fële ci HLM Grand Yoff en face stade de l'Amitié, Stade Léopold Sédar Senghor, mi ngi yëkkati kàddu nag jëmale ko ci wàllum racisme, di bodd konde ci wàllum xeet. Kon nag ma nga naan du ma changer àdduna bi. Kon nag ma nga naan fooguma ni dinaa changer àdduna bi, waaye maa ngi séntu dinaa changer lenn ci mbir yi ba xale yi ñëw ëllëg mën a dund ak xel mu dal di bégge. Ndax kat ñoom bëgguma ñu jaar fi ma jaar, bëgg ñu jànkonteeg man li ma jànkonteel, li ma dund ci racisme, ñoom bëgguma ñu dund ko. Vinicius Junior. Benn càkkuteef rek la Luka Modric daal di sàkku woon ci direction Real bi nag laata muy renouveler contrat am. Journal AS du ñu xam ne kon kii di Luka Modric laata muy renouveler contrat am dafa sàkku ci direction Real bi ni leen ak lu mën a xew bu leen ma forcer ma jël sama retrait international, maanaam bàyyi football ci sama équipe nationale, bu leen ma ko forcer ngir jéem a réaliser objectif am te mën a gagner Euro 2024. Waaye tamit bi nga xamante ni tegal na leen boobule condition, Real daal di d'accord, malgré que ni sax waa Real Madrid li leen gënaloon mooy moom Luka Modric mu tekki ay dàllam au niveau international comme ni ko Toni Kroos defee, lépp rek ngir mu mën a garder aptitude de physique am, waaye tamit di jouer de haut niveau. Waaye Luka moom da leen teel a artu ni leen kat wax teel mujj ga rafet, wax teel mujj ga rafet, bu leen ma forcer ci ma jël sama retrait international ndax aw ma lu dul sama dëkk kat.
Gars yi ni ko comme que doon ko gisee d'accord nañ, mu ne man tamit d'accord na, ñu jox ko bi mu daal di xaatim ku ne dem. 100% sport umpale woon ni Euro 2028 mu di Euro bi topp ci Euro 2024 bi dees na ko amale nag ca Angleterre, kon Royaume britannique ak tamit République d'Irlande, foofu lañ ko daal di fas yéene amalee. Kon nag ku mel ni amul benn jogante boo xamante ni terrain Anfield di terrain Liverpool dana ko ca fas yéene dalal, ndax lan critères yi nga xamante ni bii moom la UEFA di laaj, ñoom amuñu ko. Ndax bu ñu xoolee critères yi mooy terrain bi longueur bi du guddaay bi dafa war a toll ci 105 mètres, waaye tamit yaatuwaay bi toll ci 68 mètres. Bu ko defee bu ñu xoolee ba xool nag bu mel ni terrain Anfield guddaay bi mi ngi toll ci 101 mètres kese. Loolu moo tax ba nag Liverpool mënuñu daral benn événement sportif bu daal di ñeel nag lu aju ci ndaje moom nga xamante ni nag moo di Euro 2028 ci buñ koy amale ci seeni suuf. Ay seet loolu Real Madrid ak Liverpool ba ñu laale woon ci terrain Stefano Di Stefano, Alfredo Di Stefano, ba ko Real Madrid gagné, club la doon aw layam mooy terrain bi dafa ndaw. Club ak xorom boo ko gañee de ndeysaan géere nag, waaye boo ko gañee rek lum gàtt gàtt lum xat xat dana indi aw lay teg. Kile di Cafu 100% sport. Kon nag ancien star brésilien bi la nag di Cafu mi ngi planifié ngir daal di fayee ko Roma. Roma daal di ko fay xaalisam. Kon nag 100% sport moom daal mi ngi prêt rek ngir daal di fayee ko Roma kopparam, ni lan dañoo daal di jalgati nag àqam ak yelleefam ci image, maanaam daal droit des images yi nga xamante ne am na ko Roma dañu ko daal jalgati. Kon nag Cafu mi ngi doxi jéegoom rek ngir Roma fay ko kopparam. La muy laaj nag mooy koppar gu toll ci 10 millions junne sterling xay, ndax ni kat valeur participation ci benn publicité, benn annonce bu ñu doon amal ci télévision yi la ko Roma waroon jox, joxuñu ko ko. Tax ba nag kon mu ni sama indemnisation daal maa ngi koy laaj mu toll ci 10 millions junne sterling. Waaye li may fàttali gars yi ba ñuy yeewoo suba teel rek dégg waajay coow ak jabar ja, coow la ni cobay moo yeewaa kër gi yépp sax. Gars yi dégg ñuy nguni nguni, ñu jóg dem di gëstu lu xew, dem fekk waa ji naan ko waaye doomu jox sama ndekki li, doomu jox sama ndekki li. Ma ne kii di am mbayeen dëgg la moom, wala siis siise wala ab ñangeen. Suba teel gi kenn yeewoogul ngayaan ngay xuloo ndax ndekki. Pedri Gonzalez 100% sport daal di amee blessure ci ndorteelu biir saison, waaye sax nag li ëpp ci match équipe bi saa si tembe au niveau local ak au niveau européen yëpp daf ko daal di wuute. Mu Deportivo du ñu xamal ni semaine bi nag Pedri dana amal benn visite médicale bu bees ngir ñu xam nag ana kañ lay dellu siwaat, ndax dafay dellu siwaat contre Bilbao ci La Liga bi, ndax dana ci mën a jouer, wala boog ndax contre Shakhtar Donetsk ci Ligue des Champions bi lay ñëwaat. Waaye tamit ñu jàpp ne kon li wér te wóor mooy dana daal di mën a pare ci classico bi seen diggante ak Real Madrid. 100% sport lii daal la ñuy jàpp ne war na mën a. Pablo Gavi, le jeune Blaugrana Barcelona. Kon nag Gavi nekk na joueur bi ëpp lu mu def lu ni mel ci taarixu équipe nationale bu Espagne bi. Kon nag Gavi moo nekk joueur U20 nga xamante ne ay atam daal yées na 20 wala bokk bu ko mateet foofa la tàmbalee jëm suuf. Kon 20 ans yi moom 100% sport bu yeesul it ëppul. Kon moo nekk joueur bi ëpp lu mu dugal ay bii ci taarixu Espagne ci joueur U20 ans yi nga xamante ni kon mi ngi dugal 5 bii di juróomi bi, kii la di Pablo Gavi. Qualification Espagne bi la pour Euro 2024 bi la, ndax lii nattukaayu réussite la. Kon nag Espagne qualifié na officiellement pour fas yéene dem nag ci Euro 2024 ginnaaw bi ñu amee ndam ci kaw Norvège 1-0. Kon nag bi la qualification, malgré que ni am na valeur bu rëy, waaye nag ñu bari bari ci càmbarkat yi ak saytukat yi dañoo gis ne équipe nationale bi vraiment waruñoo ëppal wala bokk ñuy exagéré ci mbégte mi, ndax c'est normal Espagne nag dem ci Euro 2024. Vraiment Espagne qualifié na Coupe d'Europe, loolu du xibaar. Léegi nag ñu ne nattukaay bi dëgg-dëgg pour xam ndax équipe bi am na réussite am déet, buñ sukkandikoo ci ñi càmbar, mooy lam nar a def nag foofu la ci Allemagne ci Coupe d'Europe bi été bii ñu dëkk man. Bu ko defee bu xëccoo gaañe bam saf xëcc ñoom trophée bi, loolu mooy preuve buy firndeel ni kat Espagne am na réussite, waaye leneen lu dul loolu rek daanaka du ko tax a am solo.
L'international espagnol, le jeune Blaugrana Barcelona Gavi, kon nag daal di dugal bu Espagne bi contre Norvège, waaye sax nag 100% sport loolu sax may la ñu daal di qualifié ci Euro 2024. Kon nag kile di Fernando Boro nekk ab taskatu ma nga daal di xam ne kile di Gavi nag daal dina joué 25 matchs au niveau international, maanaam yi mu seq ak Espagne, dugal 5 bi ci à l'âge de 19 ans rek nag. Kon mu gis ni kon kile di Gavi dina am ëllëg bu na tax bu leer nañ ñi nag ci équipe nationale bu Espagne bi ak tamit Barcelone. Ni ki doon tamit Gavi nekk koo xamante ni bii ay coéquipier ci équipe bi dañ koo sopp, dañ ko bëgg lool lool lool, ndaxte kat saa su ne li gën a baax ci li ma amee rek lay génne. Kon nag ñu ne ci anam gi mën na dem ba àgg ci niveau bu kawe lool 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 ci classement joueur historique yi au niveau international, Pablo Gavi. João Félix yëkkati kàddu nag, mu nekk kàddu yi baax baax jëmale ko ci mbokkum ndeyam di compatriote am, ñoom ñaar ñu bokk Portugal waaye sax bokk équipe nationale bi, mu di João Neves, nekk milieu terrain Benfica bi la. Kon nag 100% pour Félix li la wax ci João Neves, mi ngi naan: João Neves, xam naa ni moom génération sama frère la, depuis mu nekk am âge 12 ans jàpp 3 ans, 12 at jàpp 13 laa ko gis. Dafa gàtt nag, waaye nag du perte benn duel, moo xam duel aérien wala bokk duel boo xamante ni da ngeen a defante ci suuf si moom saf. Saa su ne dafay dëgër. 19 ans rek la am, waaye en tant que joueur bu ñu xoolee dafay am, maanaam bu ñu xoolee rek dafa mel ko am 30 ans. Te nag sukkandiku ci xale yi mooy yoon bu baax bi, te nag lii la Portugal war a taxaw. Kile di Cafu, 100% sport. Kon nag ancien star brésilien bi la nag di Cafu mi ngi planifié ngir daal di fayee ko Roma, Roma daal di ko fay xaalisam. Kon nag 100% sport moom daal mi ngi prêt rek ngir daal di fayee ko Roma kopparam, ni laan dañoo daal di jalgati nag àqam ak yelleefam ci image, maanaam daal droit des images yi nga xamante ne am na ko, Roma dañu ko daal jalgati. Kon nag Cafu mi ngi doxi jéegoom rek ngir Roma fay ko kopparam. La muy laaj nag mooy koppar gu toll ci 10 millions junne sterling xay, ndax ni kat valeur participation ci benn publicité, benn annonce bu ñu doon amal ci télévision yi la ko Roma waroon jox, joxuñu ko ko. Tax ba nag kon mu ni sama indemnisation daal maa ngi koy laaj mu toll ci 10 millions junne sterling. Waaye damay fàttali gars yi ba ñuy yeewoo suba teel rek dégg waajay coow ak jabar ja, coow la ni cobay moo yeewaa kër gi yépp sax. Gars yi dégg ñuy nguni nguni, ñu jóg dem di gëstu lu xew, dem fekk waa ji naan ko: "Waaye doomu jox sama ndekki li, doomu jox sama ndekki li." Ma ne kii di am mbayeen dëgg la moom, wala siis siise wala ab ñangeen. Suba teel gi kenn yeewoogul ngayaan ngay xuloo ndax ndekki. Adrien Rabiot, la star de Juve, le milieu terrain français nag di leeral li tax mu daal di jël dogal, décidé daal di renouveler contrat am ak équipe bi di la Juve. Abdou Sow, maa ngi lay ziare foo mën a nekk, maa ngi lay béggee. Kon nag mu mel ni yokkaat na beneen saison ci contrat am. Ci njeexintal saison passée la amoon numéro. Kon nag mu ngi naan: dama décidé des ci Juve ci biir saison, ndax kat maa ngi sentir maa ngi baax, I am happy vraiment. Ma def benn saison nag bu excellente at bi passé, waaye tamit ma préféré continuer ci boobule milieu nga xamante ne xam naa ko bu baax a baax laata Euro bi ñu dëkk man. Buñ ko laajee ci ëllëgëm nag, mu ne on verra, li ci kanam raw li gët. Waaye nag man am naa mbégte lool ci sama situation ci Juve, te it équipe nationale bi vraiment am naa ci mbégte lool sama situation, te nag loolu mooy le plus important, mooy le ëpp solo. Carrière Ozil, soo ko bëggee xam kat, xamal ni carrière bu riche la amee, ndaanaan dëgg la, ndax kat moom allemand bile, waaye sax ay cosaanam nekk ci Turc, mi ngi daal di fête anniversaire am ci 35 ans yoo xamante am na ko, moom meneur de jeu Real Madrid ba woon ak Arsenal. Kon nag Ozil bokk ci les meilleurs joueurs ci taarix Allemagne, def carrière bu baax ak Real, brillé ci Arsenal ci Premier League laata sax mu delluwaat nag ca réewam, réewu cosaanam di Turc, daal di joué nag ci Fenerbahçe ak Başakşehir. Kon nag kii di Ozil gagné na ñaari La Liga Santander, waaye tamit Coupe du Roi, waaye tamit daal di gagné li Super Coupe Espagne 2010 ba 2013 avec Real. Kon nag 100% sport, Ozil daal carrière boo ko bëggee dégg tubaar fakk. Mesut Ozil kon nag di feete bisub juddoom di anniversaire am, ndax kat bis bu dellu si moo neex. Kon nag Le 15 octobre di yemook bisub juddu crédit Ozil, tax ba muy nag fête anniversaire moom mi nga xam ne mu ngi daal di am sax 35 ans, di fanweer atam ak juróom ci la toll. Kon bu ñu xoolee moom ancien star Real Madrid bi la nga xamante ne def na fa jaloore, ay chiffres am nag nemmeeku nañu ne joué woon na ci daal 159 match, di 159 jongante, dugal fa 27 bi, waaye sax def 81 passes décisives, am 14 wala ba 15 cartons jaunes, rax ci dolli 2 cartons rouges. Somme di koppar bi nga xamante ne nag kii di Jim Ratcliffe dana ko daal di fas yéene jox United 100% Sport, ginnaaw bi nga xamante ne jege na loolu ñu daal di ko fësal comme ku bees ki daal di teg loxoom ci club bi la di United, waaye sax nag ànd ci ak famille Glazer bi ba tey. Kon nag kii di Mike Keegan, ab taskat xibaar la, moo ñu xamal ni kii di Ratcliffe dana daal di fay nag lu tolloog 1 milliard virgule 4 million junne sterling. Bu ko defee muy daal di tolloog 25% ci part yi nga xamante ni United nag daal dinañ ko daal di am. Loolu nag nekk jéego bu njëkk bu ñu daal di teg. Bu ko defee rek mu mel ni kon wàllum jënd gi daal dafay doon rek étape par étape. Bu jëndee lii, ëllëg ñu demaat ba ci yàgg mu jëndaat lii. Noonu daal lañu foog ni moom lañ koy daal di fas yéene doxale. Diop Coutinho, maa ngi lay ziare. Record historique pour Crédit Griezmann, Antoine Griezmann avec France. Ce qui waakaar du ñu xamal ni kon Crédit Antoine Griezmann, 80 jonganteeg benn yi France mujj a joué, wuute wu ca benn, maanaam daal 81 dernier match yi France joué yépp, kii di Antoine Griezmann ma nga ca biir, wuute wu ca benn nag. Mi ngi noonu, du blessure bu ko tee ñëw joué, wala boog carton bu ko tee joué, wala sax noflaay guñ ko may bu ko tee joué. Kon nag mu nekk série bi gën a yàgg ci match yu tegaloo yoo xamante ne nag vraiment daal dina ko amal ci taarix football international. Griezmann nag, bu ñu xoolee, moom moo nekk ñeenteelu joueur bu ëpp lu mu participé ak France, ndax daal dina am nag 124 sélection, di 124 jongante yoo xamante ni seq na ko ak France, féete kaw wala surmonté, jéggi jàll sax ancien star France bi la di Thierry Henry nga xamante mi ngi amoon 123 match. Ki nga xam moo di Hugo Lloris sax moom moo nekk ca kaw, moom mi ngi am 145 match, di 100 sélection ak 45. Jules Koundé, ana kañ lay dellu si waat ci terrain yi pour participer ak Barcelona? Kon nag 100% Sport, li leer ba leer mooy kii di Jules Koundé nag, jongante yi Barcelone daal di dëkkmal yii du ko mën a teewe. Contre Bilbao du ko mën a teewe, Shakhtar Donetsk aller retour ci Ligue des Champions bi du ko mën a teewe, Real Madrid ci Clasico bi du ko mën a teewe, waaye tamit contre Real Sociedad du ko mën a teewe ndax blessure bi ko dal. Journal Mundo Deportivo nag du ñu xamal ni ñi ngi séentu ak ñëwaatam ci match contre Deportivo Alavés le 12 novembre bu ñu dëkkmal ci La Liga Santander. Kon nag 100% Sport, ni ki tey jile la ancien star de Mancunien bi li ancien star United bi la ñu koy wax Andy Cole, ci la daal di amal nag, ci la daal di matal 52e année, di 52eelu atam. Kon nag mi ngi féete ak di célébrer anniversaire am nga xamante ni kon mi ngi nekkoon joué ci Sàppa United depuis atum 1995 ba 2001. Kon nag kile di Andy Cole ak United, ay chiffres am nii la demee: joué na fa 661 match, di 600 jongante yu teftal 61, dugal fa 290 bi, di 290 waaye tamit daal di fa gagné 12 trophées, di 12 yoon yu mu dégg daal di Andy Cole. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Al Mourchid waxoon na ni su nit ñi ne jàng wax, yow de mën nga jàngi tontu. Kon nag ku mel ni ki di Balotelli xam na lu ni mel, ndax kat Balotelli dafa daal di pes ki di Zlatan Ibrahimovic ci waxin, ndax kat ki di Ibrahimovic dafa wax jëmale ci Balotelli, mu ni Balotelli de amoon na ay opportunité yu bare bari ngir bénéficier wu ci talent, waaye tamit changer ëllëgam, changer avenir am, waaye nag loolu defu ko mukk sax. Lii mooy dëgg, ça c'est la réalité. Waaye nag Balotelli moom xaarul, yox yoxewul, tontu bi daal di ñëw lu gaaw lool. Mi ngi noonu bàyyi ko ci moom Balotelli, attaquant wu Adana Demirspor bi la ci Turquie, ci anam goo xamante ni comme dab rek dafay indi polémique. Kon dafa daal di dem nag ci Instagram, daal di publier, daal di fa def nag photo boo xamante ni mi ngi ci ànd ak coupe wala bokk Ligue des champions, coupe Ligue des champions nga xamante ni gagné na ko ba pare nag, daal di bind ca suuf turu Zlatan Ibrahimovic, maanaam daal wan ni ko man lu ma ñàkk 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 bénéficié wu sama opportunité, góorgóor naa ba gagné naa Ligue des champions, waaye yow nag moom foras daal xëddeen. Youssouf Atal, ñu gën ko xam ci Youssouf Atal 100% Sport, kon nag mi ngi nekk ci kanamu conseil d'éthique.
Nga xamante ne kon su ma koy traduire ci gàttal rek, mën naa wax ni ñiy sàmm jikko yi. Ci gàttal, li ko waral rek mooy dafa am benn publication bu amoon nag doon ci soutenir waa Palestine ci xeex bi nga xamante ni nag daal dinañ ko sumb ak Israël, nga xam dañ leen a daal di bett, fudd seen digg, fudd ndiggu waa Israël ba ñu xool benn bërëb, ndax Israël da leen a sonal waay. Benzema tamit am na bataaxal mu daal di lancé ci lu numéro. Kon nag Fédération française de football bi nag daal di dem ci conseil d'éthique bi nga xamante ni nag moo ànd ak fédération bi, yóbbu fa Youssouf Attal ngir li Youssouf Attal nag daal di publier, nga xamante ni kon da doon soutenir waa Palestine. Waaye nag la mu bind ni bataaxal nag, su ma koy firi ci gàttal rek, mooy na saf, na gën a tàng, bu leen leen may dara, bu leen may waa Israël dara, fudd leen seen digg. Kon di soutenir waa Palestine. Buñ sukkandikoo ci li président club di Philippe Diallo daal di xamle ci dimanche ji. Kon 100% sport kon nag moo tax ba ñu yóbbu ko foofu lépp ngir daal gaa yi saytu mbir ci Yàlla. Léegi bu ko defee nag, Karim Benzema moom dafa daal di bind ni suñu ñaan yépp ñu ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee Gaza, maanaam ñi nga xamante ni da ngeen di dégg ñu ne bande de Gaza, waa Gaza. Karim Benzema nee na ñoo ngi leen di ñaanal ndam rek, incha Allah. Cristiano Ronaldo Soro Madeira, l'homme des grands événements CR7, kon nag mi ngi ci liste joueurs yi ëpp lu ñu am ay victoire au niveau international, maanaam daal joueurs yi ëpp lu ñu am ndam ak seeni équipe nationale. 100% sport jëlal ki nekk en première, nekk ki ëpp lu mu am ay victoire ak équipe nationale am, moo di Sergio Ramos, 131 victoire, di 131 ndam. Cristiano Ronaldo nekk deuxième, 122 victoire, di 122 ndam. Iker Casillas troisième, 121 victoire, 121 ndam. Lionel Messi nekk en quatrième, 110 victoire, di 110 ndam. Waaye tamit kii di Andrés Guardado daal di nekk ci cinquième position, 102 victoire, di 100 ndam ak ñaar. Ki nga xamante nag moo di Xavi Hernandez nekk sixième, daal di am nag 100 victoire, di 100 ndam. Septième bi moo di Jan Vertonghen, 99 victoire, di 99 ndam. Sergio Busquets nag daal di nekk ci juróom-ñetteelu place bi, 98 victoire, di 90 ndam ak juróom-ñett. Andrés Iniesta sama waa ji nag daal di nekk ci 96 wala bokk neuvième place bi, am 96 victoire, di 90 ndam ak juróom-benn. Ahmed Hassan daal di nekk ci fukkeel bi, am 95 victoire, di 90 ndam ak juróom, moom égyptien bi la. Si la Pulga from America ay jokko mu fas yéene ànd ak équipe am di Inter Miami jëm Chine. Kon nag ma ngay waaj moom l'Argentin la ngir rek voyage ànd ak équipe am di Inter Miami jëm Chine ci weeru novembre bu ñu dëkkmal. Kon nag club bi daal dina xam ne ni am nañu accord pour daal jouer nag deux matchs de prestation, maanaam ñaari match yoo xamante dañuy daal di béggee rek wane seen bopp ci weeru ñu dëkkmal. Kon nag Inter Miami fas yéene nag exploité ñàkk qualifié am nag ci championnat d'Amérique, maanaam play off yi, kon qualifié wuñu. Bu ko defee kon nag daañu jouer ñaari match amical contre ñaari équipe yu bokk championnat Chine. Bu ko defee rek muy jamonoon teg première journée ci qualification championnat d'Amérique yi 100% sport. SG nekk secrétaire général bu club bu Ziguinchor bi nag di Casa Sports. Kon nag secrétaire bi mi ngi tudd Siaka Bodian, mu nga xam ne ni club bu Zik bi nag di Casa Sports daañu daral nag seen ndaje, maanaam seen jogante ci terrain wu Kolda bi le. Ndax bu ñu xoolee kat terrain wu Aline Sitoé Diatta dañu jël dogal nag daal di koy yeesal, amal cay coppite, defaraat ko, jekk-jekkalaat ko ba mu ni booy. Kon nag 100% bu ñu xoolee Casa, seen match mujj bi sax, seen journée bu mujj bi ñu ko joué woon foofule contre AS Douane. Kon daal jogante bi ñu dëkk man ñu ngi ko fas yéene joué ci terrain wu Kolda. Ay ca kon xibaar yaa ngi noonu foofu la buure, fi lañ ko tëjee ba beneen incha Allah ñu daal di ñëw ak yéen ci yeneen yëf. Di leen fàttali nag suñu garab bi di góor piir nga xamante ni nag moo di suñu sponsor leader, baax lool nag ci raxas biir, waaye sax nag hémorroïde interne externe, moo xam bi ci biir bi ci biti, wala boog seere ballonnement, biir buy jooy rek di yuuxu di gur gur rek, wala koo xamante ne bii amuli nelaw, wala sax bu lekkee du gaaw a rees, ki nga xamante ne bii néegu sëyam daf ca am ay jafe-jafe, maanaam kon dafay.